أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi ñëw ak yéen ci téere bu ñuy wax Al Axdariyu. Lu ko taalif moo ngi tudd Cheikh Abdourahman Al Axdariyu, moo ngi ko sukkandoo ci ngirum Imam Malik. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ak sama jëf turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy xewal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne mooy xool képp ko sopp mu xewal ko ci àllaaxira. Mu ne bisimilahi lan lay firi? Bisimilahi lépp looy def te sippuñ ko te xaraamul, bisimilahi la, bisimilahi loolu lay firi. Kon borom téere bi moom dafa commencé ci bisimilahi. Bisimilahi nag soo doon jàng nga ne bisimilahi mooy ne maa ngi commencé jàng ci turu Yàlla. Ba soo doon naan nga ne bisimilahi mooy ne maa ngi commencé naan ci bisimilahi. Soo doon dawal oto nga ne bisimilahi, maa ngi commencé dawal oto ci bisimilahi, ci turu Yàlla. Mu ne bisimilahi lépp looy def te sifuñ ko te xaraamul, bisimilahi loolu lay def, lool bisimilahi loolu lay firi. Nit ki tey soo ko tere woon football, muy dem di football yi, mu ne la kaay ñu football yi, kon kooku dalay ñaawal. Kon bisimilahi looy sooy def lu xaraam, kon bu ko commencé ci bisimilahi, ndax loolu dafa xaraam. Mu ne rahmaan, Yàlla mi nga xam ne mooy xewal bépp mbindeef ci àdduna. Rahim, Yàlla mi nga xam ne mooy xewal képp ku ko sopp ci àllaaxira. Mu ne yërmande Yàlla 100 la, Yàlla nga koy xaaj ñaari xaaj, benn bi mu bàyyi ko fii nii ci arahim, 100 yu manqué benn mu bàyyi ko ci arahim. Mu ne arahman nag benn bi mu fi bàyyi ci lay xéewalee jaam yi nga xam ne ñoo ko sopp ak ñi ko soppul, moo xam mu doon mag, moo xam mu doon xale, moo xam mu doon ab chrétien ba lu mun a doon daal, ci benn boobu la jëlee xéewal boobu. Mu ne 100 yu manqué benn nag moo ngi koy xéewal jaam yi nga xam ne ñoo ko sopp, kon Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne suñ demee nag ba keroog ba si penc ci day jëlaat benn bi mu bàyyi fii ci arahman mu yóbbu ko ci arahim, mu koy xéewal jaam yi nga xam ne ñoo ko soppoon, kon Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne wa sallallahu, Yàlla na julli allahu Yàlla ala seydina suñ sang bi. Mu ne lu tax waxuñ ne wa sallallahu, Yàlla na ko Yàlla doole xéewal, ndax moom Yàlla xéewalal na ko ba pare, kon dañuy wax ne Yàlla na ko Yàlla doole xéewal. Mu ne ala seydina suñ sang bi, kan mooy sang? Sang mooy ki nga xam ne moo la gën ci ko gën laa kawe ca suñu borom. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu sang. Mu ne wa alihi ak ñooñam, wa sahbihi ak ay saxaabam, wa sallama te mu doli ko musal. Mu ne ñooñam ñooy ñan? Mooy képp koo xam ne soo kontee ay maam dina dem ba ci Xaasib, kon kooku ay ñooñam la. Mu ne Xaasib mooy kan? Xaasib moo jur Abdu Mutalif, Abdu Mutalif moo jur Abdoulaye, Abdoulaye moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñooñ la bokk. Mu ne wa sahbi ak ay saxaabam. Saxaabam nag mooy ñi nga xam ne fekkee woon nañ jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bëgg ko te dee ci ngëm ci. Képp koo xam ne nag fekkee woon na jamonoom te bëggoo ko te deewoo ci ngëm ci, kon kooku doo saxaaba. Mais képp koo xam ne nag gëmoon nga ko te gumba rek a tax gisoo ko te dox nga ba dajeeg moom te gëm nga ko te bëgg nga ko, kon kooku saxaaba nga. Mu ne soo doon compter saxaaba yi mun ngaa lim ñi Seydina Aboubacar ak Seydina Aliou ak Seydina Omar. Mu ne ñooñu ay saxaaba lañ woon, mais bëggoon nañ ko te deewoon nañ ci ngëm ci. Alhamdu mboolem xaajum cant yi ñeenti lillahi aji sala ñaan na Yàlla rabbil alamina kay borom bi ndeef, wasalaatu ak wa salaamu ak mucc ala seydina suñ sang bi Muhammadin Muhammad. Mu ne ñeenti sant moo am, mooy sant bi Yàlla sant boppam, ak sant bi Yàlla sant jaam bi, ak sant bi jaam bi sant Yàlla, ak sant bi nga xam ne moom la jaam bi sant moromu jaamam. Mu ne lan la Yàlla def ba sant boppam? Mu ne ndax Yàlla moo bind asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar, mu sant boppam ne alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard. Mu ne man maa bind asamaan ak suuf, yoonu kan moo ci ne? Yoonu kenn nekku ci. Ak sant bi nga xam ne moom la Yàlla sant jaam bi, lan la jaam bi de ba Yàlla sant ko? Ndax Yàlla jox na ko kattan muy julli, di yoor, di génne asaka ak yooyu, Yàlla sant ko. Ak sant bi nga xam ne moom la jaam bi sant Yàlla, lan la ko Yàlla defaral ba mu sant ko? Comme ça yonent Yàlla Ibrahima da doon ñaan Yàlla doom, mu dem ba maget, suñu borom daal may ko Ismaila ak Ishaq, mu sant ko nag alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari wa Ismaila wa Ishaq innahu rabbi la samiu du'a. Mu ne sant ñeexal na Yàlla mi nga xam ne moom mooy Ismaila ak Ishaq gannaaw bu ma jëmee mag. Ak sant bi nga xam ne moom la jaam bi sant moromu jaamam, lan la ko jaam bi defaral bu mu sant ko? Mun na kaa xéewalal dara mbaa mu liggéeyal ko dara, mu ne ko sukran jazakallahu xayran. Mu ne yooyu yëpp ay sant la. Mu ne jaam bi doon sant moromu jaamam nag du sant Yàlla. Mu ne ñeenti sant yëpp ci Yàlla lay jóge. Lu tax ñeenti sant yëpp ci Yàlla lay dellu? Ndax xéewal ci Yàlla lay jóge.
Hamdu wa aji cant yi. Mu ne rabbil alamina, kay borom mbindeef yi, wasalaatu ak wasalaamu ak mucc. Mu ne képp ku dul Yàlla rek mbindeef lañ, nit ñeeg jinne yeeg rab yeeg téere yeeg ñëpp ay mbindeef lañ, ñun ñëpp kon Yàlla moo ñu moom. Mu ne kon lu tax nit su jóge woon fële nar a jël sa oto, nga ne ko tegal sama oto, kon su boobaa day mel ni ne yow suñu borom moomatu la. Mais su la ne tegal sama oto, da nga koy ne su la ne kon lu tax nga ne ma teg sa oto te nga ne Yàlla moo la moom, kon da nga koy ne man dañ ma kaa dénk, te nit ki luñ la dénk rek sañ nga kaa sàmm. Mu ne ala sayyidina, suñ sang bi, Muhammadin, Muhammad. Wax nañ léegi kan mooy sang. Sang mooy ki nga xam ne moo la gën jikko, gën laa kawe ca suñu borom, kooku mooy sa sang. Mu ne xaati nabiina, ke mujjantel ñu ñun yi, wa imaami mursalina, ke njiite ñun yi. Mu ne lan mooy nabiina? Nabiina yi 124 000 lañ, mursali 313 lañ, mais ñoom ñëpp suñu borom rek moo xam seeni lim. Nabiina yi nag mooy ñi nga xam ne Yàlla jox na Jibril xam-xamu sharia, mu wàccee ko seeni kaw, ñu ciy jaamu ñoom kese. Mursali mooy ñi nga xam ne suñu borom jox na Jibril xam-xamu sharia, mu wàccee ko seen kaw, ñu ciy jaamu, di woo nit ñi. Mu ne am na ñuy wax ne Adama nabiina la, mais am na ñu kon mursali, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mursal la, nabiina la, moo ngi jaamu Yàlla di ci woo nit ñi. Mu ne awalu ma yajibu, la njëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf, tasxilul imaanihi, mooy mero ngam, summa maarifatuma, topp mu xam la nga xam ne yuslihu, dina ci xéewale. Mu ne kan mukallaf mooy kan? Mooy kuñ togg jëf. Nañ lay def ba xam ne kuñ togg jëf la? Mooy mu am xel te jot baax. Mu ne loolu góor ak jigéen ñoo koy gis. Mu ne su nekkee jigéen mooy mu ëmb, mbaa mu gis règle, mbaa mu am karaw sikkin, mbaa karaw nag, mbaa karaw pokotaan, mbaa mu am 18 ans. Mu ne yooyu su ko gisee rek kon mot na mukallaf. Mu ne su nekkee góor nag mooy mu am maniw, mooy mu gis maniw, mbaa mu karaw sikkin, mbaa karaw nag, mbaa karaw pokotaan, mbaa mu am 18 ans. Kon yooyu su ko gisee rek kon mot na mukallaf. Mu ne su paree nag dafa war a gëm Yàlla nag mooy lan? Maanaam mu gëm Yàlla, gëm téere yi ak yonent yi ak malaaka yi ak ndogal bu neex ak bu nakari. Mu ne yooyu tamit da kaa war a gëm. Mu ne su paree nag mu dem jàngi ba xam ni muy defaree, maanaam ni muy jaamoo Yàlla ak ni muy woore ak ni muy génnee asaka. Fardaani, farata jéem ak ahkaami salaati, ni ki xatee julli, wa taxaarati, ni ki xatee laa, wa siyaami, ak atee koor. Yooyu su paree dafa war a jàng ba xam ni muy defaree loolu. Mu ne wa yajibu, dana war, xale yi ci mukallaf, an yuhafiza, mu wëtu, ala hududillahi, ci frontière Yàlla yi, wa yaqifa, mu taxaw, inda amri yi, ci ay ndigalam, wa nahyi yi, ak ay teram. Mu ne war na ci mukallaf mu wëtu frontière Yàlla yi. Suñu borom dafa am ay frontière, maanaam wax digal na la nga julli juróomi waxtu yi. Mu ne bu ci yokk beneen waxtu boo xam ne lu dul naafila, soo ko yokkee rek kon bëtt nga frontière suñu borom. Mu ne digal na la tamit ngay naan ay ndox ak ay boisson yooyu, mais soo naanee sangara rek kon bëtt nga frontière Yàlla. Digal na la mu nga lekk. Mu ne digal na ko tamit mu lekk ay xar ak ay béy ak yooyu, mais su naanee mbaam xuuf rek kon bëtt na frontière Yàlla yi. Mu ne wa yaqifa, mu taxaw, inda amri ci ay ndigalam. Mu ne war na ci mukallaf mu taxaw ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digal, bàyyi yim ko tere. Mu ne wa yatuba, mu tuub, ilallahi, dem ci Yàlla subhanahu, tudd na sella, xabla an yasatal, i njëkk muy sañ. Mu ne war na ci mukallaf fu mu defee bakkaar rek foofu lay tuubee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñu doon nettali benn xadis, benn waa joo xam ne dafa reyoon 99 doomu aadama, muy 100 yu manqué benn. Mu demoon nag ba bugg a tuub, muy laajte ko ëpp xam-xam, ñu tegtal ko benn labe. Ñu ko tegtalee nag benn labe bi, mu dem ci moom ne ko: man doom dama bëggoon a tuub, ma doon laajte ndax su ma tuubee sama borom dina ma ko jégal. Labe bi daal di ko ne déedéet, mu daal di ko rey mu mot 100. Mu toogaat laajte waat ku ëppaat xam-xam, ñu tegtalaat ko koo xam ne jàng na xam-xam, am na xam-xamu sharia. Mu dem ci moom ne ko: man de moom dama bëggoon a tuub, ndax su ma tuubee sama borom dina ma ko jégal. Mu ne ko: waaw, kan moom mun a dugg sa digganteeg sa borom? Mais nag soo buggee tuub da ngay génn dëkk bi nga xam ne mosoo fa, dëkk bi nga doon defee lu bon. Bu fa tuubee da ngay dem dëkk boo xam ne mosoo fa defee lu bon. Yi muy dem nag di tuubi nag, mu dem ba ci yoon bi, suñu borom daal di jël bakkanam, mu daal di dee. Malaaka yërmande yeeg malaaka mbugal yi daal di wàcc, ko ci ne yaa ngi xëccoo ne yow yaa koy yóbbu. Ti la suñu borom yónni Jibril ci jëmu doomu aadama pour mu ñëw ate leen. Yu ñëwee mu laajte waaye lan la, ñu daal di ko expliquer. Mu ne da ngeen di natt, su nekkee ne Dëkk bu mu jóge moo dëkk ba mu doon defee lu bon moo gën a jege, malaaka mbugal yi nañ ko jël. Mais su nekkee nag dëkk bu mu doon def pour dëkk bu mu doon dem mu di tuub bi moo gën a jege, malaaka yërmande yi nañ ko jël. Yiñ natt suñu borom ne dëkk ba mu jóge na gën a sori dëkk ba muy dem mu gën a jege dëkk ba mu gën a dem, dëkk ba mu doon dem gën a jege, ak pare malaaka yërmande yi dugal ko seen béréb. Mu ne wa surutu tawbati, sarataay tuub, an nadamu mooy rëccu, ala ma faata, ci li nga xam ne passé na, wa niyatu ak yéene, ala yaxunda dootu dellu, ila zam di dem ci baakaar, fii ma baqiya ci des, min humri ci dundam. Wa an yatruka muy bàyyi almaxsiyata mooy Yàlla, fii saxatiha ci saas ba mu tuubee, in kaana nem nekk na mutallabisan di aji lamboor biha ci mooy Yàlla. Mu ne ñetti sarataay tuub moo am, mooy rëccu bakkaar yi nga doon def, ak yéene ne dootoo dellu ci bakkaar yi, ak bàyyi mooy Yàlla ci sens. Maanaam ñetti sarataay tuub yi moo ngi daje ci ki nga xam ne moo dëgg xalu safara. Ku dëgg xalu safara, su dëggee xalu safara bi, moo ngi rëccu lu mu doon dëggee xalu safara bi. Su yëkkatee nag tànkam ci xalu safara bi, moo ngi yéene ne dootu fa tegati tànkam ci xalu safara bi. Mais tànkam bi su nekkatu nag ci xalu safara bi, mooy ne dootu fa delluwaat tànkam ci xalu safara bi. Mu ne wala yaxillu lu dagan lahu mu ñeexal mukallaf an yatruka muy bàyyi almaxsiyata mooy Yàlla. Mu ne war na ci mukallaf fu mu defee bakkaar rek foofu lay tuubee, mais bu mu wax ne damay bàyyi bu suba mbaa damay bàyyi boy waaja génn àdduna ma tuub. Mu ne tuub nag nit ki su demee ba nga xam ne jant baa ngi fenkee xarfut mu tuub, foofu suñu borom du ko nangul tuub. Mbaa mu dem ba nga xam ne ñoo ngi jël ruuxam mu ne day tuub, kon foofu suñu borom du ko nangul tuub. Mu ne wala yaxillu lu dagan lahu mu ñaal mukallaf wala yaqula bu mu wax xataa yahdina ba tama jubaleema allahu Yàlla, fa innahu naka waa jooju min alaamati sataay bokk na ci mandarga yi texe yade. Mu ne wal xislaani yi ak gàcce, wa tamshil bashira ak faar gisum xol. Mu ne war na ci mukallaf bu mu ne damay xaar rek ba Yàlla jubal ma ma door a jub. Mu ne loolu dafa xaraam. Maanaam tey su tegoon boolu ceeb rek mu ne damay xaar ba Yàlla lekkal ma, mu ne kon bool bi dina fa yàgg lool mu dee xiif, mais du musa lekk. Mu ne ndax tey su soxla woon dara moom mooy dem liggéey, Yàlla wërsëgal ko, kon moom moo war a def sabab bi Yàlla wërsëgal ko. Mu ne wa tamshil bashira ak faar gisum xol. Gisum xol nag mooy ne maanaam nit ki su juddoo bees xolam day weex tal mel ni ab perkaal mbaa fooy bu weex, mu ne xolam noonu lay mel. Mais nag su demee nag bay màgg, bakkaar bu mu def day tomb ci xolam, bakkaar bu mu def day tomb ci xolam. Su demee nag ba nga xam ne xol bi lëndëm na ak ay bakkaar, kooku soo ko woowee ci diine bi du la wuyu, mais soo ko woowee ci lu bon yaay doon xaritam. Mais amaana nag su jàngee astafurlah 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 ba Yàlla jégal ko bakkaar yooyu, soo ko woowee ci lu baax rek mu ngi la, mais soo ko woowee ci lu bon mun ngeen a jote. Mu ne wa yajibu dana war alay ci mukallaf listilizaani mu wutu bëtam minal nazari ci xool ilal xaraam yi dem ci lu xaraam. Mu ne wa yajibu dana war alay ci mukallaf xifsu lisaanihi mootu lamiñam minal faqsaay ci wax ju ñaaw wal xalaami ak wa alxabi bu bon. Mu ne war na ci mukallaf mootu lamiñam ba bu mu ci wax wax ju ñaaw, ndax su ko waxee rek kon su boobaa su doonee su nekkee koo xam ne dañ kaa rus, kon keroog day am gàcce. Maanaam dem dus mu jaar ci digg bi mbaa awra mu jaar ci digg bi, kon su boobaa su ko waxee rek day am gàcce. Mu ne wa imaami talaaqi ak ngeñal fase, wa ihanatiha ak doyadal ko, wa sabbihi ak ngañi ko, wa taqwifi ak ragalloo ko. Mu ne war na ci mukallaf maanaam nit ki su waxee ne sama jabar su duggee kër diw ma fase ko, kon jabaram su duggee kër diw rek fase bi tabi na. Mbaa mu ne su ma amee jabar mu dugg kër diw mbaa mu def ma nangam dama koy fase, kon jabaram su duggee kër diw mbaa mu def ko loolu rek kon fase bi tabi na. Mu ne wa sabbihi ak ngañi ko, ngañi julit dafa xaraam, maanaam nga xas ko ci biir nit ñi baa nga saaga ko, mu ne yooyu dafa xaraam. Mu ne wa taqwi fii ak ragalloo ko fii xayril xaq yi ci lu dul ko jëm sharia. Mu ne su nekkee nag sharia moo ne nit ki su njaaloo nañ ko mbugal, kon boobu dagan nag nit ki su njaaloo dañ kaa war a mbugal. Maanaam nit koo xam ne daal moo jur doomam rek mu koy napp pour mu jàng, loolu tamit dagan na. Mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifsu basarihi mootul bëtam minal nazari ci xool ilal xaraam yi dem ci lu xaraam. Mu ne war na ci mukallaf mootu bëtam ba bum ci xool lu xaraam, maanaam muy seetaan loo xam ne loolu dafa xaraam, mbaa nit di romb rek benn jigéen mu koy xool yenn xool yi, mu ne loolu tamit dafa xaraam.
Mu ne wala yaxillu dagan lahu mu ñaal mukallaf an yatruka muy bàyyi. Wala yaxillu dagan lahu mu ñaal mukallaf an yanzura muy xool ila muslimi dem ci ab julit bi nazarati ci xool tuusi mu koy lor. Mu ne war na ci mukallaf bu mu xool julit yenn xool yoo xam ne da koy lor. Su koy xool na ko xool xool yi nga xam ne moom la ñaari waajuram di koy xool, ndax bëgg nañ mu am xéewal ak wërsëg mu dem ba màgg, mu ne loolu la ci ay waajuram bëgg. Mais su koy xool yenn xool yi maanaam bëggul, maanaam mu koy xool pour mu dee mbaa mu damm, mu ne loolu dafa xaraam. Mu ne illa an yaquna ndara mu nekk fasikan di kaccoor, fa yajibu dana war xiji jaraanahu mu tongook moom. Mu ne su nekkee nag julit boobu muy xool ab kaccoor la, su nekkee nag julit boobu muy xool ab kaccoor la, kon mun na kaa xool yenn xool yoo xam ne day bàyyi kaccoor boobu mu doon def, maanaam su nekkee nag su àndeek moom, su nekkee nag su àndeek moom da koy wàlli ci kàccoor boobu, kon su boobaa bu mu ànd ak moom. Mais su nekkee ne nag su àndeek moom du ko wàlli ci kàccoor boobu, kon su ko neexee mun naa ànd ak moom mu jubanti ko pour mu bàyyi kàccoor boobu muy def. Mu ne wa yajibu dana war alay ci mukallaf xiji jara xiji jamiha jawaarhu mu watu mboolem cëram mastatan kemtalaay kattanam. Mu ne war na ci mukallaf mu watu juróom-ñaar yi nga xam ne moom la ñuy lim ci ay cëram. Mu watu ay noppam ba mum ci déglu lu xaraam, mu watu ay bëtam ba bum ci xool lu xaraam, mu watu lamiñam ba bum ci wax lu xaraam, mu watu loxam ba bum ci jël lu xaraam, mu watu biiram ba bum ci dugal lu xaraam, mu watu ay tànkam ba bum ko jëmale ci lu xaraam, mu watu sawukaayam ba bum ci def lu xaraam. Mu ne juróom-ñaar yooyu war na ci mukallaf mu watu ko ba bum ci def lenn lu xaraam. Mu ne mastatan kemtalaay kattanam. Waaye xibba muy bëgg lillahi ngir Yàlla, xibba muy bañ lahu ngir Yàlla. Mu ne war na ci mukallaf mu bañ li nga xam ne moom la suñu borom bañ, mu bañ ko. Suñu borom bañ na ab kaccoor mu bañ ko, bañ na ab saasaay mu bañ ko. Bëgg na kuy julli di yoxor di génne asaka ak yooyu, mu ne na ko bëgg te Yàlla rek tax. Mu ne wa yarda muy gërëm lahu ngir Yàlla. Mu ne na xool li nga xam ne moom la suñu borom gërëm mu gërëm ko, mais bu nit jóge fale rek ne ko waxal lii te loolu ñu koy wax loo leer na ko ne suñu borom waxu ko, mu ne loolu tamit dafa xaraam. Mu ne wa yagdaba muy mer lahu ngir Yàlla. Mu ne war na ci mukallaf muy mer ci li nga xam ne mooy merloo suñu borom. Suñ toonee diine bi mu mer, suñ toonee yonent bi mu mer, suñ toonee islam mu mer. Mais moom daal balaa muy mer rek ñu tooñ ko, mu ne loolu mer bu njëkk la. Mu ne wa ya'muru muy digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanha muy tere an yaqira ci lu bon. Mu ne war na ci mukallaf tamit muy digal jaam yi li nga xam ne moom la ko suñu borom jàngal ci lu baax, mu koy digal jullit ñi, après tere leen lu bon. Kon loolu moo nekkoon dars bi nga xam ne moom lañ doon joxe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu.